أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci bis bi, di leen siyaar ci bis bi, di leen balwaaq, di leen baal, di ñaan suñu borom mi nga xam ni mooy borom njëggal, te képp ku mu jéggal nga mën jéggal, ñaan ko mu jéggal suñu bakkaar yépp. Di nuyu bu baax nag kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yépp ak jàngkat yi nga xam ni ñoo fi doon jàng ak ñi fi teew ak ñi fi jaar ba jàll. Di leen siyaar bu baax ci bis bi, dem mbégte lool ak mbégte moo xam ni mënees naa xam fi mu tàmbalee, waaye mënees si loo xam fi mu yem. Di nuyu baax nag waa Safinatul Amaan, mu ngi leen di siyaar baax seen taxawaay bu rafet ci bis bi ak wàccaay yeeg yépp. Di leen ci ndokkeel baax, di leen ci sargal, di ñaanal suñu borom li nga xam ni ñoom lañ ci jublu yépp, Yàlla na ko suñu borom nangu ci barkeb Serigne Touba. Teg ko ci loxol nuyoo boobu, teg ko ci loxol Serigne Moustapha Sow mi nga xam ni mooy seen njiit. Waaye di nuyu baax Serigne Ibrahima Cissé mi nga xam ni jokkoo gi yépp ci moom la jaaroon, ñoom sëñ Fallou Dieng, waaye sëñ Njaxat. Di nuyu baax sëñ Xaadim Jenn mi dend ak man, sëñ Njaga ñu ngi koy siyaar baax. Di nuyu, jël nuyoo jàngkat yépp nag teg ko ci loxol sëñ Bolle. Kon ñu ngi nuyu mbokk yépp ci kàddu ak ci xol. Di wax ni tom bi nga xam ni moom lañ waxoon ñu waxtaane ko mooy dunduk Sëriñ Mandumbe Mbàkke. Kon xam naa lenn ci ak dundam rek lay doon, ndax ñoom seen ak dund yaatu na yaatu goo xam ni da nga ciy cof rek seet ci loo xam ni mën na cee waxtaane ngir ñu mën a xam fu ñuy teg suñu tànk. Ndax ku ne xam na ni jamono ji ñu toll, àdduna bi, waxuma Sénégal waaye àdduna laa wax, toll na foo xam ni yàqu woon na waaye daa gën a yàqu. Ndax li ko yàqu ñu ñëpp xam nañ ko, ndax dem nañu ba xamatuñu fu ñu jëm, xamatuñu lu ñuy def. Kenn ku ne rek saa yoo toogee lu la neex rek nga xalaat ko, nga def ko ci ay wax ak i jëf ak i doxalin. Te loolu nag bu demee ba jamono tëdd noonu, kon day wan ni mu ngi ci yàqute gu jéggi dayoo. Ndax nit bu demee ba amatul loo xam ne xalaat na ni warutu koo wax, wala xalaat na ni warutu koo def, wala mu am lu muy jomb ak yu demee noonu, te loolu daanaka def nekkatul ci jamono. Loolu moo tax li nga xam ni mooy baat bi nga xam ne ñooy wax, wax lu dëgg, dafa yaatu ci nit ñi ba àgg foo xam ni boo ko xoolee, fukki wax yu ñuy wax rek, boo ko dee seet di ko liñ benn par benn, soo doxee ba ci kanam rek da ngay gis loo xam ne gis nga lu ko lëndëmal wala gis lu ko weddi. Te loolu nag bu ñu demee ba jamono toll foofu, kon su boobaa xam na ni yàqtu gu rëy mu ngi am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn waay bu ñëw ci moom ni day tuub. Yonent bi ni ko tuubal ko ba noppi, mu ni ko nag, yonent bi ni ko na nga bàyyi fen. Mu ni ko fen day mën naa ko bàyyi, dinaa ko bàyyi. Mun ko na nga bàyyi naan sàngara. Mun ko la loolu nga mujjee wax moom, wax dëgg Yàlla mënaguma koo bàyyi. Yonent bi ni ko waaw, waaye bàyyi fen rek. Léegi waa ji dem, bi mu demee de bàyyi jamono, xelam dem ci naan sàngara. Mu jël xel li ba teg butéel bi, ba teg kaas bi, xalaat daan ne ah waa man su ma ko naanee, su ëllëgee ma gisee ak Muhammad, mun ma ndax naan nga sàngara, yaa ngi bàyyi nga sàngara? Man ko déedéet. Man ko waaw, te fekk na naan naa ko, fen naa te neewoon naa ko du ma fen. Te léegi su ma ko naanee, su ma ko waxee man ka naan naa ko, dana ma yedd te dina am kersa, teema koo bàyyi, daal koy bàyyi. Nga xam ne mooy Yàlla gu mu bëgg a def rek loolu lay xalaat ni comme neewoon naa yonent bi du ma fen, su ma laajee bu ma ko nee defuma ko fen naa, te neewoon naa ko du ma fen, te su ma ko nee def naa ko dana ma yedd, ma am kersa, te bëgguma am kersa sama diggante ak moom, te fen moom bëgguma koo def. Noonu la defee bàyyi mooy Yàlla yépp. Moo tax yonent ban ko laajee ni ko ndax jullit dana fen, mu ni déedéet. Laaj nañ ko yu bari sax ndax dana ko def, mu ni waaw, waaye ba mu ëgsee ci fen dañuy jullit du fen. Kon moo tax baat yooyu ay baat la yoo xam ni jar di waggar la, jar di bàyyi xel la. Ndax nit lépp loo xam ne mu ngi koy wax wala mu ngi koy def wala mu ngi koy wax di ko def fànn yu nekk, te buñ ko ni woon wax ji ngay wax bu fekkee ne lu dëggu la rek mooy sa àjjana ëllëg, waaye bu fekkee ne du dëgg rek mooy sawar ëllëg, da ngay gis mu tuub, mu ni maa ngi jéggalu.
Kon jooju amul solo. Alxaqu min rabbikum faman shaa fal yumin, la ci des moom jërul wax. Kon li am solo mooy jamono dafa yàqu, kon faaw ñu jël dund ñi nga xam ni defar nañ leen ba nu defaru, ñu tegu ci yoon, seeni wax, seeni jëf, seeni doxalin, lépp tegu ci siraatu mustaqim. Faaw ñu jël dundug ñooñu andiwaat ko, xool nag ñun ni def suñu andee dund ga teg, xool ñun suñu bopp, suñu fi ñu toll, ñu seet ba xam ñu ngi dox wala doxunu. Ndax inna siratal mutaqaddimin ibratun wa duxratun lil mutaaxirin. Ndax ñu baax ñooñu suñu mënta andi seen dund di ko andi. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo xoolee alquran, boo ci demee, yonent yi ko jiitu yépp, soo gisee Yàlla di ko nettali fa nu jaaroon moo baax, Yàlla di ko nettali. Te moom comme daa war a gën, kon faaw mu xam ñooñu fi nu jaaroon, moom mu ñëw jaar foo xam ne muy gën loola. Moo tax Yàlla di ko nettali dundug Moussa, di ko nettali dundug Isa, di ko nettali dundug yonent yi jaaroon yi nga xam ni 25 yonent yi nga xam ñëw nañ ci alxuraan. Am na sax ay yonent yoo xam ne ñëw nañ ci alxuraan ci seeni xisa, te seeni tur ñëwul ci alxuraanu karim, waaye seeni xisa ñëw na ci alxuraan, nga xam ne Yàlla wax na ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu mel ni Samwil, aw turam ñëwu ci, te Yàlla wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ginnaaw Moussa Samwil dafa ñëw. Wax na ko it ay yonent yoo xam ne lu mel ni Faarut ak Maarut ak Samaan, nga xam ne seen tur ñëwul ci alxuraan, waaye Yàlla nettali na ko ay mbiram. Wadrib lahum masala ashaabil qarya, ñooñu lay wax, is arsalna ilayhim isnayni fa kazzabuhuma fa asasna bi salisin, mooy ñetti yonent yooyu muy wax, maa wax muy Samaan ak Faarut ak Maarut, nga xam ne Yàlla day wax seen i junj, seen i mbir te andiwu seen i tur, di wax seen i doxalin ak seen i melo. Kon li muy tekki mooy wan rek ni yonent bi ñooñu ñu baax lañu, waaye yow yaa leen war a gën, kon faaw nga xam seen doxalin wan a doxoon, su ko defee yow nga ñëw xam fi ngay jaar. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee, Yàlla da ko ni royal sa ngerum baay Ibrahima, mu topp ngerum Ibrahima, topp na ko juróom-ñeenti at. Am na sax téere yi wala maawu sira, am na ñu ne juróom-ñeenti at, am na ñu ne 10 at, ndax mooy bi julli ñëwee rek booba la loola jeex. Te kon Ibrahima bu fekkoon ni du woon ku baax wala melu woon nam war a mel, kon Yàlla du ko ne royal sa diine baay Ibrahima. Kon lu muy tekki, lépp loo xam bokk na ci Yàlla rek lu baax lay doon. Xañ na nag gën ak dafa am ak jagle, waaye baax moom lépp lu taq ci Yàlla rek baax na. Loolu moo tax yonent bi roy ko, roy ko ba mu neex suñu borom, suñu borom ne ko kaay nag ma jox la sa mbirum bopp. Ca la ko jox ko julli, nga xam ni mu tàmbale nag doxal mbirum boppam. Waaye la ko jiitu yoon lépp ci yonent Yàlla Ibrahima rek la doon lay roy ay mbiram, di xam fi muy jaar. Kon loolu moo tax dundu gaa yu baax yi am solo. Kenn nag ci ñi toppoon Serigne Touba muy Cheikh Ahmadou Ndumbe mi nga xam ni mu ngi ganee jamono dëkk bu ñuy wax Nja Njakkan nag mooy xuru Mbàkke léegi, ndax ku ne xam na ni jamono joju bi Maam Mor Anta Sali nekkee Mbàkke Bawol ba sëriñ bi ba Maam Mor Jaara gane fa jamono ci 1849, Maam Mor Jaara ak Cheikh Sadou Abihi ñoo maase ñoom ñaar ñëpp 1849 lañ gane jamono. Bi mu jàllee ñu teg ci ab diir 3 at, yaakaari jaam gane jamono mu Cheikhul Khadim. Ba mu ganee jamono ñu teg ci juróomi weer, ca lañ yuqi foofu daal di ñëw Njakkan. Booba Ahmadou Binta Kan mi nga xam ni mooy nijaay Maam Mor Anta Sali moo fa nekkoon, ndax soxna Sali Kan mi waajuru Maam Mor Anta Sali ak Ahmadou Binta Kan mi moo ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, kon nijaay lay ngem la. Te boobu Maam Mor Anta Sali bari na mbooloo, bari na daara, daara ji bari na ay nit. Te foofu mu nekkoon, nekkoon na fa nekkin woo xam ni xañ na mu nekkoon fu gën a yaatu daal moo doon gën ci moom. Loolu taxoon mu taxoon foofu nag daal di ñëw nag ci ndijaayam. Ba mu fa nekkee muy Njakkan googu, foofee la nekk ab diir. Moom it sëñ Ahmadou Binta Kan nekkoon borom barke, borom mbooloo lool, nekkoon ku yéeme. Comme ñaari borom daraja ñoo daje nag te mbooloo mi bari na, léegi ci la waxtaan ak moom ni ko da ngay dem ci xur wi, su ko defee nga sañc foofu. Ba mu sañcee ci xur wa nag tudde ko, ñu tudd ñu koy wax xuru Mbàkke, ndax waa Mbàkke ak Mbusoobe ñooyam, dëkk bu nu sañc seenu sant lañ koy tuddee. Loolu tax Mbusoobe boo demee biir Touba sax quartier boo xam ne rek sëñ Mbàkke Buso nekkoon na wala ku sant Buso sañc ko, da ngay dégg ñu koy tudde Mbusoobe. Mbàkke it noonu la mel, dëkk bu nu sañc seenu sant lañ koy tuddee, Mbàkke Kajoor, Mbàkke Sànjànk, Mbàkke Bawol, Mbàkke nangam. Kon ñoom loolu seen aada la woon. Moo tax bi mu sañcee xur wi rek, loolu tax ñu naa xuru Mbàkke, waaye mooy Njakkan rek daanaka ab seenente la nii. Foofu nag ki ñuy bëgg a waxtaane nag muy sëñ Mandumbe Mbàkke, foofu la gënee jamono. Waaye ñu ngi bëgg a waxtaane koo xam ni musta teqalu ko Serigne Touba benn jamono, ci waxuma ci jëmm, waaye Kilifteefam ak doxalinam ak melokaanam mu sa teqaloo sëriñ bi, ndax daa bokk ak sëriñ bi bàyyi, dinañ ci ñëw ci kanam. Moom nag mu ngi ganee jamono atum wa racine, atum 1276 ci gàddaay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mu tombeek 1859. Foofu la ganee jamono. Waaye mu jóge ci ñaar ñu tedd, ndax waajuram bi nga xam ni mooy waajuram bu góor mu ngi tudd Serigne Seydou Mbakke, moom daan ko waxee Seydou Kumbaan Mbakke. Kooku nag waajuram bu góor mooy Serigne Seer Soxna Bousso Mbakke, moom Maam Maharam Mbakke. Kon foofu da ngay daal di xam ni sëñ Seydou Kumbaan Mbakke ak Maam Balla Aïcha ay mag ak rakk lañu, ndax Maam Balla ma ak Maam Mor Anta Sali, Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aïcha, Maam Maharam Mbakke, Seydou Kumbaan Mbakke, Seer Soxna Bousso Mbakke, Maam Maharam Mbakke. Kon da ngay daal di xam nag ni kon sëñ Mandumbe rakk la ci Serigne Touba, ndax seen ñaari baay ñoo bokk ay baay. Kon loolu leer na. Moom nag soxna Bousso Bintu Hamad Bousso bi nga xam ni sëñ Hamad Bousso bi nga xam ni wëllu yi kamaan la woon, woo xam ni ku ne xam ne am na jamono joo xam ni bi sëñ Moussa sax mu ngi ko doon taarixal ci jamono, ndax dafa amoon benn rakkam ju tuddoon Bokar Ali. Bokar nag yooyu yëpp mooy Aboubacar rek. Mu réer, mu koy wër nag, fekk dafa yoroon ay ndongo di fu mu dem rek ànd ak ñoom ba ak si dëkk bu ne Xubbe Siise ca Jolof. Ba mu ñëwee mu dal ci pénc mi, ndongo yi jàng di ci guddi gi nag, ca jamonoy nawet la, te ñoom yor nañu ay téere te bariwuñu ay bagage yi bari na te amuñu ay dencukaay. Yàlla dogal xale yi taal nag ab taal ci digg pénc mi di jàngal Alxuraan. Ba mu yàgg mu xiin xiin wu tar, ca la jóg moom Hamad Bousso daal di rëdd aw rëdd wër leen, taxaw ci rëdd wi di jàng alxuraan, muy taw, muy taw, waaye taal bi tooyul, xale yi tooyunu, moom tooyut, li ne ci biir rëdd wi daal ak moom dara tooyu ci, te biti mu ngi taw ba yola ngaan. Mu fanaane noonu bi bët setee nag, ci la waa dëkk bi génn, gis nag kéemaan googu, xool taal bi li ko wër tooyut, xam na ni ndongo yi tooyunu, te gis na ni dafa fanaanee taw ba bët set. Ñu dem nag sëriñ Xubbe wax ko. Sëriñ Xubbe daal di ñëw gisanteeg moom. Bi mu nuyanteeg moom ni ko lu woon say tànk, mu ni ko man dafa am sama benn rakk bu réeroon bu neex Bokar Aali, moom laa doon seet. Léegi nag ma ñëw ba fii daloon fi, waaye xam naa ni du ma fi, damay jógaat rek ngir wëri ko. Sëñ Xubbe nag ni ko yow xaw ma lu mën a xew, waaye du ma la bàyyi nga dem. Kon nag yow toogal, damaa bëggoon nga toog dëkk ak man. Ba mu kan nangulee loolu, ci la jël doomam jox ko muy mu jël doomam jox ko soxna Xujje Siise. Boo demee ci marché ci way sëñ Moussa Ka, ca lay wax ni Mbàkke Mbusoobe Xubba lañu xamante seen maam yu baax ya foofe leen dencantee. La ko waral seen maam ja Amat Xaali moo ñëw di laaj rakkam ja Bokar Ali, muy taw ci guddi, mu taxaw di jàng, di wër yëreem ya ak téereem yi ñuy jàng. Ba bët setee ñu fekk daraam tooyul, ñu xam ni kii am na karaama soyul. Sëriñ Xubbee ka téye may ka doomam maam Xujje Siise ngir gisul moromam. Kon soo xoolee sëñ Mandumbe da ngay xool ci bokk dafa wuñu ko waat, dinaa ci ñëw gën koo leeral ci kanam. Dafa bokk ak sëriñ bi ci ban fànn? Dafa bokk ak sëriñ bi ci wàllu Mbàkke, bokk ak moom ci wàllu Mbusoobe, ndax sëriñ bi mag la ci moom, ndax seen ñaari baay ñoo ay doomi baay ñoo bokk mel ne maam, mooy maam Maharam. Waaye boo ko delluwaatee ci Mbusoobe gi nga xam ni da caa bokkaat, ndax xam ngeen ni sëñ Xubbe moomu bi nga xamante ne tey na Amat Buso, da koo jox doomam maam Xujje Siise, mu am ci soxna Buso, mu am ci soxna Buso. Soxna Buso moomu maanaam mooy jur Ahmadu, mu am soxna Buso ak Ahmadu soxna Buso. Ahmadu soxna Buso ak Seyer soxna Buso la ci am. Seyer soxna Buso moo jur sëñ Seydou Kumbaan, mu jur maam sëñ Ahmadou Nubbe. Waaye sëñ Ahmadou soxna Buso mooy waajuru soxna Waala Buso, muy maam Asta Waala, muy waajuru soxna Jaara. Nga xam ne dafa bokkat sëriñ bi ci wàllu Mbàkke gi, waaye wàññi koo bokkaat ak moom ci wàllu Mbuso gi. Boo ko delloo ci wàllu Mbàkke, mook sëñ bi dañuy nekk ay doomi baay. Waaye boo ko delloo ci mbokku Mbuso gi nag, dafay daal di gën a jigawaat, da ngay gën a day gën a féetewaat kilifteef sëñ bi ci wàllu Mbuso bi, ndax day bañu ko waat nekkaat di jaayam. Waaye loolu moom doxalu ko woon. Li mu doon doxal mooy mag la jàppoon sëñ bi ba noppi nekk Ab taalibeem. Waaye nag bul fàtte ni waajuram woowu di Seydou Kumbaan Mbàkke dafa bokkoon ci nekkoon ak Maam Mor Anta Sali. Moo tax sëñ Mandumbe juddoo ci daara yi Maam Mor Anta Sali, te boo borom xam-xam yi nga xam ne moom lañ gënoon a ta moom moo ñoo gënoon a ëppoon xam-xam ci ñi toppoon Serigne Touba ci la bokkoon. Waaye nag loolu dinañ ci ñëw ci kanam, ndax Serigne bi li koy firndeel mooy sëñ Mandumbe ci daara ji la juddoo, ci lay jànge, ci lay defee lépp, te dinañ ci ñëw ci kanam. Xam-xam bi bare woon na xam-xam, bari xam-xam goo xam ni Serigne Touba téere yi mu daan soxla di ko yónnee, sëñ Mandumbe moo ko daan jënd ci. Ndax sëriñ bi fi mu tolloon ci xam-xam, ku ko mën a jëndal ay téere, boo dul borom xam-xam dëgg doo ko xam. Ndax Serigne Touba fi mu toll woon ci xam-xam yaa kawe na kawe goo xam ni ak meloka ak yitte jim ci amoon, waaye téere yi mu mos a soxla rek, sëñ Mandumbe moo daan dem daan ko jëndi. Daana jóge fii dem ba Gànnaar, daana jóge fii dem ba Maroc, di jël ay barab yu bari ci biir Sénégal, ci biir li ñu gétti, di fa jëndal sëñ bi ay téere. Te loolu xam-xam bu rëy moo toll woon fa. Waaye nag kenn ku nekk ci ñoom dafa am fa sëñ bi jaarale. Moo tax loolu faaw ñu xam ko ci yoon wi.